Bienvenue Sénégal 7, ñu am mbégte ak bànneex di ànd ak saa su ne avec la chaîne leader, la chaîne des grands moments. Comme ni ñu koy defee rek, li nga xamante ne mooy solo askan bi, jafe-jafe askan bi, ci la ñuy nekk suba, ngoon, guddeeg bëccëg, rawatina fi nga xamante ne mooy Colobane, fi ñu nekk ni actuellement. Colobane nag nekkatul quartier bu ñuy présenté, c'est un quartier célèbre, quartier bi nga xamante ni lu fi yeewoo ci doomu aadama takku na lool, doon un quartier aussi c'est très réputé. Mu doon quartier bi nga xamante ne mooy poumon économique commune Gueule Tapée Fass Colobane. Bu ñu ne Gueule Tapée Fass Colobane, Colobane la ñuy wax. Bu ñu ne Colobane, nga ne marché ba, nga ne marché ba nag, nga wax anarchie, nga wax li nga xamante ne mooy une anarchie bu nga xamante ne dem na ba biir kër yi, dem na ba nangu saal yi, dem na, dem na, dem na, dem na ba kenn mënut a wax fu mu yem. Lu ci gën a métti nag mooy fi ñu nekk fii ci terrain Colobane, terrain Colobane bi nga xamante ne suñu maam yi, doomu Colobane yi, génération bu nekk rek am na fi histoire, am na fi jaar-jaar. La ASC Colobane, ASC bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté, zone 3, mu am fii façon ndam bu nekk. Fii nii fi ñu taxaw nii, fii lañ doon entraîné, fii la petite catégorie yi, fii la cadet yi, fii la senior yi, fii la école de football yi, fii la Jean Mendes, fii la école de football bu ñuy wax bu Pathé Ciss, fii la génnee. Frère am bi fii la génnee, Saliou Ciss. Des talents yi nga xamante ne génnee nañ fi. Fii nii mooy jëy wan leen mbalit mi fi nga xam ne dañ ko transformé dépotoir d'ordure, transformé ko mbalit. Fii la askanu Colobane, laay doomu Colobane doon dindee seen stress. Fii la vétérans yi doon foowee, fii la mag ñi doon foowee ci football bi. Mi ngi nii l'état bi nga xamante ne terrain bi nuñ ko transformé, mu doon situation bu doy waar. Lu ci gën a métti, lu ci gën a doy waar, ñu ngi ànd ak waa collectif Colobane lañ dëkk. Mbaye Laay mi ngi nii ak Pape Tine, ñu ànd ak ñoom rek. Dafa am beneen phénomène bu gën a garaaw. Ràññee ngeen quelque temps gis nañ fi ay individus, des étrangers yu jógee Niger, des Nigériens, la plupart c'est des mendiants. Ngeen doon tëj ak ñoom dans les artères de la capitale. Fi ngeen toll rek ngeen gis leen ci capitale Dakar, muy ay jigéen, muy ay xale, muy ay ndaw, ñuy fanaan ci mbedd yi, di yelwaan ci mbedd bi, di def seen soxla ci mbedd bi. Waaye bañ nangoo terrain bi ci loxoy Colobane, ci ndawu Colobane, terrain bi ñoom ci lañ profité transformé ko en abri sauvage. Fii la ñu fanaan, fii la ñu defee yëpp. Ñu ànd ak Mbaye Laay xool la situation ñi nga xamante ne nekk nañ ay Nigériens, nekk ay mendiants, ni ñu transformé biir terrain Colobane, mu doon lu doy waar. Mbaye Laay, ci ñu dem.
Situation bi métti na trop. Métti na ndax buñ koy wax sax suñu xol day fees. Buñ koy wax rangooñ day fees. Parce que Colobane dafa nekk quartier boo xam ne quartier notable la. Fii notable yëpp fii lañ jaar. Boo xoolee lii niñ ko def nii, fii moo nekkoon surtout notable yi. Boo xoolee kër yi yëpp ay kër notable lañ. Kon ñun Colobane richesse am, état moo war a taxaw défendre richesse su état, mais ñun waruñu sax génn di défendre suñu quartier. Parce que li fi ne dafa ñaaw. Mi ngi nii ñu ngi jël dëkk bi def yàq fii terrain Colobane, jëlee ñu fi. Te fii Jean Mendez fi la jaar, Pathé Ciss fi la jaar, ba si maire bi ñu mujjee fal ni ville de Dakar, Abass Fall, fii la jaar. Kon ñi fi jaar ak suñuy baraalon war nañ ñu gëstu. État war na gëstu Colobane. Ñun du chaque at rek état ñëw foqati. Bu bëggee président ñu xeexal ko, su bëggee maire ñu xeexal ko. Ñun bu ñu bëggee suñuy affaire pour suñu quartier stable, duñ ko am. Dafa metti ba ci kanamu Yàlla. Moo tax nag ñuy ñaan état mu dugal ci loxoom balaa ñu koy lijjantil suñu bopp, ndax suñ ko lijjantilee suñu bopp day gën a metti. Te ñun ñaan nañ njekk Sonko, Jomaay, Abass Fall mi ñu teg ci boppu liste bi, mu dimbali ñu fii. Parce que li tax ñuy ñaan ndimbal, am nañ ay jeunes yu compétents yu nekk Colobane yoo xam ne war nañ mën a taxaw déposer seen bopp doon maire. Pape Tine mi ngi nii, mën na imposer doon maire. Ab si Abdou Gueye mën na doon maire. Kon ñun lan la ñuy tiit? Colobane lépp a ngi fi, mais état moo ñu seetaan. Te bu ñu lijjantilee suñu bopp, ñu ne xale Colobane yi jógati nañ. Ñun nag bëggatuñu toog ci moment boo xam dañuy lijjanti suñu bopp. Dañ toog moment boo xam dañ leen di réclamer, toog déglu leen. Buñ ñu defalul li ñu bëgg, ñu jug wàcc si tali bi ak ñoom ba lu ñu am jël.
Actuellement ministre bi de l'urbanisme ñëwoon na fi.
Ñëwoon na fi.
À peine quelques jours ba tey.
Mais daf ñu ministre bi mu ñëwee daf ñu wax lim ñuy wax rek, après mu dem yoonam. Te chaque jour loolu la ñuy dund fii. Dañ ñuy yabalal homme politique bu nekk dara, mu ñëw fi, mais duñu apporter dara. Wax bu neex la ñuy wax, après mu xëy dem. Ñun waa Colobane dañoo sonn ci loolu. Suñu maire tamit liggéeyu fi dara.
Ndax lii défaut maire bi la, en plus défaut maire bi la, parce que maire bu taxawee dafa war représenter quartier Colobane, Fass, Gueule Tapée, mais représenté wu fi dara, deful dara ci quartier bi. Moo tax ñu def lii. Te ñun du lii rek lañ leen di wan, dañu jóg pour wan leen lépp loo xamante ni lu salte la biir Colobane, te mi ngi biir Colobane, ñu ngi ko yàgg dund bi ñuy xale ba léegi.
Benn maire ànd ak
Ànd ak ay xale, ñu ngi door a wàcc nii. Man li may def ragaluma ko, dama leen di yóbbu ba si seen néeg yi, wan leen ngeen gis li ngeen di wax. Liñ doon jooy moo nekkaat nii, ñu leen di wan preuve palpable yee ngi nii, weddi kenn bokku ci, parce que fii ñun lii la ñuy dund ci quartier bi, lii la ñuy dund. Aw say heures yi la ñuy ñëw dëkk fii, puub fii, di fi sangoo, yàq kuñ quartier. Te am na loo xamante ni sonn nañ ci nag, sonn nañ ci, moo tax ñuy woo état, waaw, Macky Sall, Sonko, Abbas Fall, jug leen ñëw taxaw si lii. Parce que boo gisee ñu jug tamit, Abbas Fall dafa taxaw ne carrément dafa jug pour ñu yëkkati loxo pour ànd ak moom liggéey. Nañ ànd ak moom liggéey te Yàlla tax. Ñun bañ doon xeexal Sonko pour démb la woon, du tey. Kon ba ñu xeexee ba toll fii, war na mën a gestu Colobane, xam ni Colobane lieu notable la, quartier notable la. Yemul fii rek, dañ leen ni woon lii, mais monument bi sax moo gën a garaaw. Fi ñu amee suñu indépendance su bopp, jamono ji 15 man yee ngi fay nekk, apporté lul quartier bi dara lu dul jural ñu ay bandi. Fii nag gis ngeen nu mu demee, kenn du leen ko nettali. Aw sa yee ngi nii ubbi seen néegi, bàyyi ko nii. Kon quartier bi ñun lan la ñuy jëriñ ci quartier bi? Lan lañ ñu apporter fii? Dañu ñëw pour ñu defar fii, ànd jàppoo doon benn. Kon état war nañu mën a soutenir ci lu bari, parce que ñun nekkatuñu ci quartier boo xam ni village lañ, centre de ville la ñu ne, centre de ville. Encore une fois ma wax ak Abass Fall, Abass Fall ne la centre de ville la ñu nekk, jàppal ci lii ndax doomu Colobane nga, moo tax ñu lay woo. Encore une fois di woowaat Abass Fall, doomu Colobane, di nuyu pa jeune Colobane yëpp, di leen ñaanal lii nii ñuy mbébét, Yàlla dimbali ñu ci, parce que ñun ragaluñu li ñuy def, mais nit ku nekk booy dox si leen dafa am yoon boo war a jaar. Lii nag ñoo ko gisal suñu bopp, weddi gis bokku ci. Yàlla ñu Yàlla dolli sutura.
Bon, asalaamaaleykum, je me présente, Pape Samba Tine, nekk doomu Colobane, bokk ci collectif Colobane laa dëkk. Tey nag ñu ñëw ci fii ma taxaw nii, ça me rappelle beaucoup de souvenirs, parce que sama xale dama doon jéggi tali bi di jongler ba egsi ci zone bi nii pour mën a pratiquer le sport. Et à pareille heure, à tous les heures de la journée, soo fi ñëwee di nga fekk fa ay nit ñuy pratiquer le sport, parce que nous sommes un quartier peuplé. Colobane quartier la boo xamante ni nous venons de Xok la ñu jëlee, pour montrer nag injustice bi nga xamante ni population Colobane ñu ngi koy dund au jour le jour, parce que les habitants de Colobane, bu leen fàtte ne ils nous viennent de Xok, centre ville lañ leen jëlee, déloger leen centre ville. Ñenn ñi ñëw Colobane, nekk Colobane Xok, ñenn ñi dem fan, ñi nekk fan Xok. De jour en jour nag gis nga ne Colobane, c'est-à-dire ne liñ koy xañ ci vie sociale am, ci environnement am, chaque instant dañuy lutter contre cette injustice, parce que da ngay judd nekk doomu Colobane di xeex ba keroog ngay sangoo suuf. Parce que à pareille heure, man mii di wax yow, à pareille heure dafa ma waroon fekk sama bërëbu liggéeyukaay, mais chaque instant ñun ñu ngi daw ci ay causes sociales. Fii nag suñ fi taxawee, j'ai les larmes aux yeux en fait, parce que dafa doon lieu boo xamante dafa symbolique ci man, parce que mes premiers débuts de football bi may jouer cadet comme senior, fii laa doon entraîner. Nga xëy bés, arrêt total, bëm, benn nouvelle dal la avec le sous-préfet Diallo. À 22 heures de la nuit ñu ñëw barricade espace bi, dàkk ñi fi nekkoon. Man mii di wax ak yéen, j'ai pris le micro, je l'ai interrogé, le sous-préfet Diallo. Il m'a répondu clairement, les vidéos en parlent. Mu ne ma li xewoon cité des imbéciles, ñooñu ñu fa jëlee ñoo daw ñëw fii. Ba ñeen fa jëlee ñu daw ñëw fii, moo tax ñu bëgg a sécuriser cette zone. Ñun nag ñu rafetlu ko, saluer ko, ne c'est venu à son heure. Après je l'ai posé une deuxième question en lui demandant, di ko laaj ne ko ndax lii ngeen commencé fii nii, parce que ñun boobu fekkoon nañu lutter contre l'encombrement, contre l'insécurité ci ñaari jonction, ñaari rond-point yi. Parce que su ngeen xoolee le projet de l'État du Sénégal, le jonction entre le TER et le BRT moo ñu indil problème bi. Ñun on n'a plus besoin de marcher, on n'a plus besoin d'occuper l'espace public, on a besoin d'espace, parce que Colobane carrefour la, am na garage, am na marché, ça, mais ça doit être limité et réglementé. Ñu yaakaaroon ne nag avec le TER et le BRT dina mën a soulager les populations, parce que jàppoon nañ ne aléa bii nii ngay gis Mooy rond point Colobane, rond point familial ba à l'université. Jàppoon nañ ne problème la boo xamante ni mooy l'urgence, dañ ko waroon régler au niveau de Dakar, parce que Colobane, la commune de Gueule Tapée Fass Colobane, c'est le cordon ombilical de Dakar. Munoo dugg Sénégal, munoo dugg Ndakaaru Njaay te jaaroo Colobane, jaaroo Fass, jaaroo Gueule Tapée. Donc kon priorité mënut a weesu nga bàyyi Colobane dem zone de captage, nga bàyyi Colobane dem VDN, wala nga bàyyi Colobane dem Patte d'Oie. Mais kon yow, en tant que doomu Colobane, tu te poses beaucoup de questions: mais lan moo xew? Lan la ñuy ragal? Quel est le problème? Mais pour des caprices des commerçants yu ne ci kaw trottoir bi wala des marchands ambulants, tu mets en danger plus de 25 000 habitants. Mais loolu, ça nous pose problème. Un habitant de Colobane bu am titre foncier, juddoo fi, yeroo fi, nga mun koo xañ cadre de vie am, quitte à ce que sax tu récupères le terrain de football, son espace d'épanouissement. Mais kon donc suñuy xool ne suñu autorités yi, Colobane moo leen tax a jóg wala askan bi tax na leen jóg, mais dañuy jaaxal. Si ajoute nag fii ñu fekk, dootu ñu ko tuddee terrain de football, lieu de déboire, débauche la ñuy wax. Te nag suñ koy wax nag, on n'est pas fier de le dire, mon frère, on n'est pas fier de le dire. Parce que lan moo tax? Parce que ñi fi nekk, c'est des humains. Parce que kenn ku nekk su la soo sañoon fa nga dëkk nga am fa jàmm, dund fa, tekki fa. Kon ñi fi nekk nii, gëm nañ ne ñoom leen fi teg gënalu leen, mais ça met en danger la vie de d'autres populations. Est-ce que tey jii dañuy topp sur la teranga sénégalais wala dañuy topp sur des caprices des réfugiés wala des marchands ambulants ba mu jëral Colobane loraange? Mais nag les images en parlent. Li ngay gis fii nii moo am ci mbedd bi, c'est du copier-coller. Li am fii nii, c'est l'image typique de Colobane. Non, terrain bi, le préfet, man dama jàpp ne li mu waxoon amul, parce que su nekkoon ne tey jii ñi ñu doon dàkkee, c'était des imbéciles, ñu daw ñëw fii, moo taxoon ñu barricade terrain bi. Mais li fi nekk moo gën a pire li fi nekkoon, parce que y avait un terrain de football. Donc kon y avait un projet. Soo fa gisee ñu ko clôturé, y avait un projet qui a capoté. Projet bi capoté nag moo jur lii, lii jural quartier bi danger. À l'heure où je vous parle, il y a deux cas de palu grave yu ñu accueillir au niveau du centre de santé de Colobane venant d'ici. Il y a un an, district ak le centre de santé de Colobane dañ dem ñëw fii di leen jox ay moustiquaires imprégnés. Mais ñii nii fi nekk nii, bu leen jàpp ne quartier bi accompagné wu leen de, parce que suñ leen su amee danger fii, day impacté ci quartier bi. Donc
Du leen encouragé ñu gën a toog fii nii?
Non, mais dama ne une personne, non assistance à une personne en danger, kan moo leen war a teewlu? Suñu gox la ñu nekk. Nous sommes plus que responsables. Si on les accompagne pas, ña grippe aviaire bi mi ngi fi, le choléra mi ngi fi, le palu mi ngi fi, la tuberculose mi ngi fi, te mi ngi fi nekk. Kan moo leen mën a identifier un tuberculeux? Nga gis ne fu nekk la ñuy doxantu. Soo rombee ci mbedd bi, ñoom seen i doom ñoo lay téye, fa la ñuy saw, fa la ñuy sangu, lu ne lañ fay def. Donc su nekkee ne tey jii danger bi ñuy gete mooy sur le plan sanitaire, suñu leen protégé wul woon, suñu kaw la ñu jëm. Ça les encourage pas. Mooy que ne terrain de football bu ñu jël transformé ko en taudis la, parce que dañu jàpp ne état dafa def silence radio. Pas plus tard que y a même pas un mois, on a accueilli la visite du ministre de l'Environnement. Comme son nom l'indique, hein, son programme, il est venu faire une balade, caravane à Colobane, balade à Colobane. Def na balade am, dem na constater ne les dégâts. Ñun jàpp nañ ne en tant que responsable, un ministre de la République qui se déplace, qui vient vers les populations, qui retrouve cette situation, ba pare dem def silence radio, amul benn réaction immédiate, y a problème. Fallou, yow avec ton caméra, soo ñëwee constater dégâts bi nii, mais lii dans l'urgence dañ ko war a régler. Mais suñu demee nag rester muet, def silence radio par rapport à cette situation, mais lan lañ bëgg ñu xalaat? Kon li ko fi taxawoon ñëw balade la, kon du régler nos problèmes. Tu constates les dégâts, nga dem, amul benn repli. Il y a un mois, on n'a pas alerté le ministre de l'Intérieur, on n'a pas alerté le Premier ministre, on n'a pas alerté le préfet ou bien le sous-préfet pour qu'ils viennent régler cette situation. Mais loolu mooy dëgg. Soo ko waxee, ñu jëlee ko neneen. Nous sommes pas venus ici pour combattre, pour combattre. Dañu bëgg ñu bañ a di déplacer les problèmes pour qu'on règle nos problèmes. Ñun amuñu problème mu marché. Le marché nous pose problème.
Noté wuñu ci ay cas d'agression?
Mais fii chaque jour que Dieu fait, waxuma la agression sax, agression et des bagarres. Ba may ñëw sànq, gis nga waa ji trébuché daanu, risque de danger la, parce que fii nii traversée bi c'est un problème. Mais nit ñi ñu ngi fiy traversé di jéggi miir bi di dem cité port, te ça pose problème. Man li may wax mooy ko ne du ñu bàyyi, du ñu arrêté di alerter. Tey jii suñu góor doomu Colobane, lan moo ci métti rek? Tey jii su doomu Colobane yi génnee pour régler ko, on nous taxe de bandit Colobane, on nous taxe d'agresseur, on nous taxe de malfaiteur. Mais suñ toogee jàpp suñu kër yi, ñu dal suñu kaw, parce que lii si koñ bi la jëm, parce que fi mu commencé la. Moo tax nee naa la lii nii c'est Colobane en miniature. Donc kon dañuy interpeller directement son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que ñun accueillir nañ fii à Colobane le premier ministre Ousmane Sonko, il n'a pas réglé notre problème. On a accueilli le ministre de l'environnement ici à Colobane, il n'a pas réglé notre problème. Donc on interpelle le président de la République, parce que décision étatique kese lañ soxla pour mun a régler cette situation dans l'urgence. Waxuñu nag kenn victimisé wuñ kenn, duñu ay terroristes, duñu ay bandits, mais dañu jàpp ne dëkk bi dañ ko war a réglementer, dañ ko war a réguler. Sénégal nekk na dëkk boo xamante ni lu waaye neex ñëw def. Démb seetaan ngeen le match Colobane Sénégal RDC Congo, gis ngeen Sénégalais yi lu ñu fa subir. Mais ñun loo ñu teg, ñun tegoo ko, moo ñu jural lii. Masla bi dafa ëpp. Nañu jël ñi fi nekk, c'est des réfugiés, ñu recaser leen wala ñu déployer une service sanitaire mu ñëw saytu leen, parce que suñu leen saytuwul, danger bépp bu fi am par rapport sur le plan sanitaire, sur le plan sécuritaire, ci quartier bi lay impacté. Voilà mes mots. Maa ngi leen di jaajëfal wa salaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Situation baa ngi noonu, daanaka fii lañ defaat dépotoir mbalit di fi saw, ah, refuge wu mendiants yi, ñii di yelwaan jóge Niger. Gis ngeen ñu ngi noonu ak gis ngeen kii ak chaise roulantam, mi ngi noonu di dugg, gis ngeen seen njaboot yi, seen doom yi. Mu doon situation bu doy waar fii ci terrain Colobane, muy jur xet xet bu méttee métti fu ñuy tuuree ndox mbalit mi. Mu doon situation bu doy waar.
Nii si ginnaaw mairie bi moo ko jaay.
Yii nii.
Mairie bi moo dagg cantine yi ngeen di gis nii. Waaw, mairie bi ñoo ko dagg jaay ko borom taabal yi fii. Moo tax fii après nii lay mujjee. Nii lay mujjee. Taabal yi ngay gis yëpp, lii yëpp ci Colobane bi la nekk, te lii la ñuy souffrir ñun.
Mairie bi moo ko jaay.
Mairie bi moo jaay taabal yi, ñun lii la ñuy souffrir si quartier bi. Parce que yii yëpp boo gisee ñu koy def, dañoo bëgg suñu quartier mel nenn li. Boolewuñu kenn, defuñu kenn, mais mairie bi defu fi dara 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 dara, apporté lul dëkk bi dara. Taabal yi ngay gis yëpp dañ ko jaay booy ah juuti ngay dagg pour mën a génn. Lii fan la nit di dox? Fan? Passage piéton sax amul, passage piéton sax gisoo ko fii. Nit ñi ci ndox mi la ñuy jaar, oto yi foog nga moytu leen. Gis nga soxna si biir ndox bi lay jaar par force, munoo ci dara. Ñun lii la ñuy subir biir Colobane. Bu ñu xeexee ñu ne ay bandi lañ. Nañ ñu dimbali nag, ñëw taxaw jàpp si Bassirou Jox Diakhar Diomaye Faye ak Abass Fall mi ne gëm nga liggéey, nañ la jox loxo te ngay doomu Colobane, ñëwal ñu ànd liggéey, ñu wan la lan mooy liggéey. Parce que pare wuñu pour fii rek. Centre de ville nga nekk, centre de ville boo fi nekkee da nga war a wane ni centre de ville nga nekk. Mais yàq nañ suñu Colobane bi, léegi xamatuñ lu ñuy jëriñ. Nañ ñu dimbali li laay war a suuli, ñu ñëw jàpp si li taxaw fi. Sonko ñëw na fi, ministre de urbanisme ñëw na fi, ñu ngi déclaré waat nag di doxaat ay jéego pour bañ a wàcc si tali bi. Bu ngeen ci jàppul, bu ñu wàccee si tali bi, ñun Colobane dañuy tëj Colobane te dootu kenn dootu ñu téye. Parce que Sonko, ñun jàpp nañ fi si nga réussir. Dafa am lu tax ñu lay wax lii: dimbalil jeune Colobane yi, ñëw defar Colobane ci comme niñ ko bëggee, ñu ànd ak yow liggéey. Loolu lañ soxla kese, du leneen.
Ok, ba tey ñu ngi fii ci quartier Colobane. Sànq ñu ngi woon ak yéen fële ca terrain bi, gis ngeen ni ko Nigériens yi def ko ay abri sauvage, ñu fay saw di fa tur mbalit, ñu transformé ko lieu bi nga xamante ne doy na waar, xet bi moo lay rey. Ba tey biir Colobane, ñu ngi fii ci place de la Nation. Gis ngeen place de la Nation nag, daanaka defar nañ ko ba mu baax, ba mu yàññ, waaye dafa am beneen problème bi fi am, mooy problème étranger yi. Ba tey ñu ànd ak ba tey ak Mbaye Laye, mu gën ñu expliquer problème bi nga xamante ne doomu Colobane ba tey ñu ngi koy am, askanu Colobane ñu ngi koy am gannaaw terrain bi. Mbaye Laye, ñu ngi fii ci place de la Nation.
Bisimilah. Waaw, buñ jógee ci terrain Colobane bi, yegg si fii sa place de la Nation, yegg si nañ tamit place boo xamante ni mooy place su bagarreur yi, homme politique yu mag yi. Fii ñun fii lañ juddoo, fii lañ xamee lu ne, fii lañ déggee daali Sonko, fii lañ ko falee.
Abdou Diouf fii lañ ko falee, Macky Sall fii lañ ko falee, Ablaye Wade fii lañ ko falee, waaye œuvre place de l'Obélisque ba léegi topp ñu ko, defaruñ ko. Place de l'Obélisque depuis daaw, ñun bi ñu nekkee xale ba màgg, giri yi moo fi nekk. Kon tey bu ñu ñëwee bay jooytu si place de l'Obélisque, li ñu fiy gën a jooytu mooy gainsman yi toog si biir place de l'Obélisque bi, agresseurs yi fi tàmbale toog, te monument bi ñun ñu fi juddoo yaroo fi mënuñu fi am jàmm. Parce que fii nekkatul place boo xamante ni dañu war a ñëw di fi seen ay nit mu fiy agressé wala nit kuy quinze wala loolu. Guddi boo ñëwee monument doo dox, parce que nit ñi fa la ñuy nekk di entraînement, nit ñi di dal si kaw nit ñi. Fii entraînement xaju fi. Ñun li ñu bëgg, Bassirou Diakhar Diomaye Faye, nga jàpp ci te Yàlla rek tax, soqali suñu Colobane. Parce que li ñuy demandé télé yeeg rajo yi baax yi ànd ak ñun, li tax ñu leen koy demandé, dañuy bañ a wàcc ci télé bi ñu ne doomu Colobane ñëwati na. Parce que boo gisee lii yëpp ñu koy def, dañ xam ni suñu quartier fi mu toll, ñun ñoo war a dimbali suñu bopp. Te ay homme d'état ñoo dëkk biir Colobane, amul ku ñu apporter dara, nii maire, nii chef de quartier, nii leen. Kon tey li fi si dëkk bi, ñoom nañ ñu jàppale. Bas Jomaay Sonko, jàpp leen ci lii, ngeen defar seen place de l'Obélisque, parce que fii la seen œuvre tàkkee, fii la seen jom tàkkee, fii la leen ñëpp bëggee, fii la leen ñëpp falee. Waaye waa dëkk bi ñoo mënul so jëfandikoo li ñu am ci dëkk bi, ndax te loolu yéen a ñu ko yàqal. Boo déggee yéen a ñu ko yàqal, tey am na fu ngeen doon taxawee. Place de l'Obélisque dafa war a dugal recette si biir Sénégal. Fii ay resto la waroon am, am ay parking oto, am leneen ak leneen, mën a apporter état dara. Mais ngeen bàyyi ko mu nekk laisser-aller. Abass Fall lay continuer di waxal, yow maire ville de Dakar, di doomu Colobane, jàppal ci lii nga ñëw defar Colobane, defar ville de Dakar, defar Ndakaaru yëpp, ñu ànd liggéey ak yéen, parce que ñun dañu sonn bi ñuy xale ba léegi ñu ngi souffrir lii.
Problème insécurité bi par rapport ak sànq yaa ngi koy wax ak ñu fiy ñëw di def fi ñaawtee fii nii. Mi ngi jural askan bi nekk à côté loraange.
Lim loraange bi mu ñuy jural mooy suñu jigéen, suñuy jigéen dañuy yeewu 5 heures du matin di dem di liggéeyi, ñu leen di koj, di leen agressé ci biir quartier bi, di tëb si ay miir di leen agressé. Te loolu duñu du jeune quartier bi, ñi dëkkul ci quartier bee ko fiy def. Ñun nag dañuy bañ a lijjantil suñu bopp, état la ñuy waxal, dañuy bañ a lijjanti suñu bopp. Bu ñu lijjantilee suñu bopp, dañuy taxaw yor ay jaasi comme ñoom, jàmbaarloog ñoom. Bu ñu xëyee ñu xeex ak ñoom, ndax gënuñu ñeme lu metti, gënuñu xam ne état di doxee, mais dañ leen di ñaan pour wasul si àq. Police a ngi fiy ñëw, mais police bu ñëwee bëccëg lay monter, après guddi mu dem. De kon yéen a ñu mën a soutenir pour jàpp si quartier bi, ndax danger bi ñuy bañ mën na dal xale, mën na dal keneen ak keneen. Neexul nga tëdd ba guddi ñu agressé say sœur, neexul nga tëdd ba guddi sa quartier stable, mënoo dox sax benn heure bi, te dépassé nañ niveau boobu. Place de l'Obélisque la ñu wax, mu suñu monument indépendance, da ngeen ko war a defar ba mu mel ni fépp, gën a rafet kër yëpp, parce que fii ngeen amee seen i œuvre.
Daanaka Colobane, Mbaye Laye, foo laal mi ngi metti, dafa mel ni yaramu mag la. Foo tourné problème, foo tourné problème. Bii nag yoon bi nag yoonu crédit bi la jëm Colobane, nga génn jëm Fass. Constat bi mooy camion yi. Camion yi fu ñu jógee?
Camion yi dañoo nekk ay camion malien yuy ñëw fii ci quartier bi di fi yabee guddi gi. Fii la ñuy gaare ñoom ñëpp, fii la ñuy yabee, fii la ñuy jëlee seen coono, fii la ñuy def lépp, di fi sangu si ginnaaw camion yi, di fi def lu ñaaw. Ba tax na day loo genre parking yu mel nii day juraat ay agresseur biir Colobane, parce que tey camion bu gaaree nëbb na la yoon. Te lii défaut kenn la, muy défaut maire bi. Ñoom boo leen laajee ñu ne maire bi la ñuy fay. Kon nag ndegam maire bi la ñuy fay, ñun mënuñu wax ak maire bi, état la ñuy waxal mu dimbali ñu te Yàlla tax jëlee fi camion yi, parce que Colobane jamono ji foo laal day metti. Su ma toppoon yi ak yéen di ànd ak yéen di leen wan, tey duñ fi jógee. Lii état moo ñu si mën a dimbali. École Kennedy génnee na ku ne, jigéen bu baax bu mën jàng bu ne jaar nga Kennedy. Kon waruñu nangu école Kennedy mu ñu nar ko def parking di fi gaare ay camion mu nekk te école jigéen la ay ba pare ñu nar ko def parking mu jur leneen ak leneen, yàq suñuy doom. État warul seetaan lii. Défaut mairie bi la, mairie bi moo leen jël teg leen fii. État waruñu seetaanal lii. École Kennedy musul am parking oto. Tey bu ñu demee ba jël ay parking malien camion yi andil ñu leen biir Kennedy, dañuy yëglewaat état nii nañu jàppale ci lii balaa ñuy wàccaat ci télé bi ñu naan waa Colobane bandi yi wàccati nañ. Ñun du ñu ay bandi de, fii lañ juddoo Colobane, mais bu ñu defee lu ñu warul def dañuy wàcc si tali bi, parce que lii c'est du jamais vu, c'est honte. École bu mag, lycée Kennedy, John Fédéral Kennedy, école léegi mu ubbi, ay malien bëgg def fii parking, bëgg fi gaare ay camion di fay mairie bi, di fi sangoo, di yàq suñu quartier. Pour lan loolu? État Macky Sall, asafur di asafurla di moins Sonko, Diomaye Diakhar Faye, jàppale leen ñu ci lii te Yàlla tax, ndax tey yéen étude moo leen yóbbu fi ngeen yegg, seen jàmbaaru jàng moo leen yóbbu fi ngeen yegg. Kon nag ngalla dimbali leen xale yi war a ñëw dugg biir Kennedy jàng, ak camion yi gaare fii ak maliens yi mënuñu ànd ak jàng xale yi.
Wax dëgg fa neex Yàlla. Gis nga Maliens yi, seen camion yi ngay gis fii nii, camion yi fii la seen caga yi di daje guddi, fii la ñu nekk ak seen caga yi ba fajar. Te loolu arrangé wul école Kennedy. Défaut mairie bi la. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, ci étude nga màggee, sa jomu étude moo tax tey nga yegg fenn fi. Kon ngalla dimbali ñu, ñun waa Colobane, nga protéger ñu jàngu xale yi, ndax Kennedy li fi nekk dafa ñaaw. Camion yi ngay gis, mairie bee koy dagg di ko def ci poosam. Mairie bu ko daggee nag, suñu tardement la ñun. Kon apporté lu ñu dara si biir dëkk bi, da ko dagg pour yàq dëkk bi. Maliens yi ñëw fi gaare fi camion yi, seen caga yi di fi ñëw guddi. Ñun loolu mënuñu ko digérer te mënatuñ ko digérer. Défaut mairie bi la, mairie bi moom la ñuy fay. Ñun nag état la ñu mën a waxal balaa ñu dal ci kaw mairie bi. Merci, wa salaam.